Paas xalaas bi njëkk lu mu wax wala dafa amaat express.
Ndiaye. Maa ngi ziar bu baax. Ndiaye, semaine bii passé dafa am suñu benn papa, boo xoolee caméra vidéo surveillance yi ma lay wan. Paa bi sol grand bu bleu bi.
Waaw, ci caméra yi.
Waaw.
Ci vidéo yi.
Fii, waaw, fii ñuy wax cité Asecna, Wakam, cité Asecna, après terminus 7 bi. Paa bi dafa wàcc ci oto, fekk mi ngi yoroon benn mbuus bu amoon 1 million ak benn téléphone iPhone XR bu weex bu bees tàq buñ dajeegul. Paa bi génn wàcc oto bi, mbuus bi wadd, mais bàyyiwu ci xel. Ñaari nit yu mu jëtlanteeloon, ñaari marchand ambulant, kenn ki romb gis na mbuus bi, mais keneen ki moo sëgg for mbuus bi. Boo gisee vidéo bàyyi nii, mi ngi nii, mbuus bu jaune. Marchand ambulant bi mu yore ay bagage am, for mbuus bi, sol tout noir ak ay bagage am, yóbbu na mbuus bi nag. Mbuus bi 1 million moo ci nekk ak iPhone XR bu weex.
Moom ku ko filmé nii?
Caméra daa amoon caméra ci buntu kër gi. Léegi nag moom marchand ambulant bi, bu fekkee mi ngi ñuy dégg, na indi mbuusu paa bi balaa ñuy publier vidéo bi.
Déet, mais na ci seet sax, na ci njëkk a seet diggam ak boromam.
Waaw. Loolu mi ngi nekkoon boole 17 heures.
Wakam.
Waaw.
Ci boori terminus P7 bi.
Waaw.
Ki for mbuus bii, na ci njëkk a seet diggam ak sunu borom.
Waaw.
Avant sax ñu yegg ci ay publier ay vidéo, ñoom seen deram di yàqu, ay mbokkam di ko xamal. Gise ko xaalis fan yee muy faji soxla, ñu dem ba ci biir xam ne alalu jàmbur la ko doon faje. Bala ñuy egg foofu yépp, na seet diggam ak sunu borom. Jamono metti na, soxla yi bari na, mais gis nga nit ku nekk war na di sàlloo ak doylu te yam ci li nga am.
Ndiaye da koo for for.
Da koo for, d'accord naa, mais borom yëglu na. Maanaam.
Nañ ñaan Yàlla booy bi bañoon aw ay vendredi wala samedi booru almadi rek. Li ci des du bari.
Ah, loolu nag xam nga te lay leer na xaalis bi xamoo xaalisu lu mu.
Ah, mais boo ko waxee daa for, xam nga sàcc.
Mën naa nekk xaalisu miraas.
Kay damay
Mën naa nekk xaalis bu ñuy dem faje ji nit ku tëdd hôpital. Mën naa nekk xaalis boo xamante ne ji sa kañ koy yóbbul da ciy ngénte ji. Mën naa nekk xaalis bu ñuy fay ay employé, fay la ci, fay ma ci, fay ci nu mu tuddati, jarbaatu Ngoone Njaay géwél bi.
May sa
May sa mbay.
Bu xamee ay groupe yu mel ni comme Maysa Mbaye day booy trap lañ koy invité de fàtt fépp.
Xaalis bi bo lekkuwul de.
Day jeex de.
Lekkuwul de.
Ñaan Yàlla rek mu am fu mu ko.
Nit réer leen na fi lu ëpp lii te yëguñu ko.
Waaw.
Mais li tax ñu yëg ko ba di ko wax ci rajo mooy dañ ko bëgg a sauver moom mi for xaalis bi.
Dëgg la.
Ma ngoog.
Dëgg la.
Na delloo xaalisu jàmbur bi.
Waaw.
Na la ko indil, bu xamul fu mu ko indi.
Waaw.
Na ko indi RFM, na indi mbuus bi.
Bu ko mën na ko sax jox vigile bi.
Déedéet, na la laajte passe partout. Xam ne dana xam fi mu ko teg. Bu ko defee ñu woo paa bi jox ko xaalisam.
Dëgg la de.
Bu fekkee nag dafa amas lëf lum ca cof, na ko assumer. Indi li des.
Ànd nag yow ci loolu.
Dégg naa dëgg.
Xaalis ak or ak ndawala yem nag moom.
Bu xasee génn moom li ci wàññeeku du yokk moom, day wàññeeku rek.
Moom kay moom dana xaw a doy waar mu génn. Mais nag garaawul.
Te ngeen Njaay.
Fu ñu jëm?
Dañuy dem Turquie. Ndiaye, weekend bi yaa ngi dégg histoire du viol bu am ci suñu benn.
Bul ma di wax loolu nag, sama baat bi daa naqari tey.
Suñu benn consoeur compatriote, damaa jum, suñu benn compatriote sénégalaise. Dañuy làq tur bi nag, mais dafa dem foofu di jàngi, étudiante la.
Dafa jàngi.
Waaw, mu jël vacances, jógee dëkk ba mu newoon dem Istanbul.
Dafa liggéey.
Pour dafa liggéey tuuti quoi. 4 jours la fa jot a liggéey. Patron am ak beneen naar foofu, ñoom ñaar ñoo ko violé. Biñ ko violé nag, menacé ko ni ko boo ko waxee dañ lay rey. Moom mu génn dem dénoncé leen. Weekend bi yëpp nag, association sénégalais yi nekk Turquie yëpp ci la ñu nekkoon, parce que ñoom non seulement ndaw si dañ ko violé pare, mais dafa dem dénoncé ko ab moom ñu téye ko moom ndaw si.
Waaw, parce que dañuy étude moo ko fa indi.
Amul permis de travail.
Permis de travail, waru faa liggéey.
Amul droit liggéey ci dëkk boobu, nangam ak nangam.
Ba bëgg koo tëj. Ci ku ñu violé.
Léegi non, yemuñu ci bëgg ko tëj de, dañ ko bëggoon rapatrier. Parce que centre bi ñu ko mujjee woon denc, ay jigéen doon lañ fay yóbbu, te jigéen ñi ñu war a déport lañ fay yóbbu. Léegi nag ambassadeur bi duggoon nañ ci loxoom.
C'est pas la première fois loolu di am, genre yu mel ni di am foofu.
Bari na, c'est-à-dire lii dafa ñëw yokku ci, te li ci yokku dinañ ko wax après. Dañu déglu Pape Matar, moom mooy président association sénégalais yi nekk foofu ca Turquie, waaw.
Pape Matar Sow.
Boo xam ne yaay la, rakk la, mag la, tante la. Ñëwoon fii nii ci Turquie doon fi jàng si di université bu nekk Karabük, amoon vacances, ñëw fii Istanbul doon xool nu muy def ba am fi dara pour mën a delluwaat. Mardi la commencé ci fabrique boobu, presque 4 jours la fa def. Vendredi, ñaari nit yu ne ci fabrique bi, borom fabrique bi ak keneen, violé ko. Mu nekk lu metti, lu ñu naqari, loo xam ne bañ ko yëgee ba léegi amuñu jàmm, wax dëgg Yàlla, ndax dafa métti ku ko natt ci sa bopp. Bi loolu amee aussi tamit, ñu wax ko ne ko soo ko waxee dinañ la rey, menacé kook yëpp, mais terewul bi mu génnee am na courage yu wax ko ñim dëkkal, ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee, ñu defal ko certificat médical ak yëpp, wane ne ñi yegg nañ ci kawam. Mu ñibbisi. Man ci guddi gi foofu woo nañ ma téléphone, fekk tëdd naa, j'étais un peu malade. Bi ma xëyee, ma woo leen, ñu ànd 9 heures ci suba jusqu'à 3 heures du matin, ñi ngi ci diggante police ak hôpital, ay prélèvement ak i enquête. Ba finalement ñoom ñu ne dañ fay dañ il faut ñu téye ko fa, parce que ci biir enquête yi dem nañ ba ci biir ñu ñuy xamal ne moom déjà étudiant la, amul droit ñëw fii di liggéey, parce que kayit bi mu amee kayitu étudiant la, permettre ko mu liggéey. Beneen bi si topp, amul autorisation bi muy jógee dëkk ba la di ñëw fii. Mais loolu ñun mënuñ ko dégg, parce que mënuñ comprendre ñu tooñ la ba pare di jëlaat beneen tuuma di ko teg sa kaw. Bon, ñu nekk ci ak ambassadeur, comme Ankara dafa sori, ñu ciy jokkoo ak moom, parce que ñun xam nañ Turquie, ñun ñuy dund ak ñoom. Te biñ départ it wax naa ko ne ko ñii lii ñu galgal bii ñu roof mooy dañ koy téye, kii duñ ko bàyyi. Mu ne ma non, duñ ko, dinañ ko bàyyi. Ma ne ko non, duñ ko bàyyi, te xamoon nañ. Biñ defee loolu, ñi ngi mujj yóbbu ko ci benn centre détention, fa lañ ko téye. Biñ ko fa téyee, fa la fanaan ba tey ci suba ni lañ doog a demaat fiñ ko centre biñ ko yóbbu woon, jëlaat ko fa, doon ko yóbbuwaat ci beneen dëkk bu ñuy wax Silivri. Silivri nag dafay centre boo xam ne tamit ay soxna rek lañ fay yóbbu, mais la plupart soxna yi ñuy déporté. Kon ñun suñu xel am na leneen lu ci nekk. Te ñun ñi ngi xalaatit ne suñu xel a ngi dellu si waat ci démb, depuis bi 18 heures xasee ba jot, police yi ñu ko doon yóbbuwaat di enquête ak hôpital yi, prélèvement yi, yooyu yëpp, document yooyu yëpp amaatuñ ci accès. Yooyu yëpp PV yi boo waxee dañ naan la non non, te yeneen yi ci suba gi nangu woon nañ ñu photo ko am ko, mais yu mujj yi yëpp nanguwuñ ñu photo ko, nanguwuñ ñu jot ci. Ah, léegi nag suñu xel ñaaw na ci ne lan lañ ci def ba waroon a tax ñu bëgg koo déporté, wala PV yi lan moo ci nekk, xamuñ ko. Nag dañoo loolu nag bokk na ci li taxoon ñuy wax tamit nag bëgg nañ état bi ñu xam lan moo ci xew. Bi ambassadeur bi yobalee ay nit, ñu nit demoon nañ Silivri, alhamdulilah bàyyi nañ ko pour le moment, mais nag bàyyi nañ ko rek du tax ñu bàyyi, parce que bëgg nañ am avocat, xam avocat bi nga xam ne ambassade nee nañ jël nañ ko, lan lañ def ci PV bi ba tax ñoom ñu bëggoon ko sànq ni bëgg ko yóbbu. Violé la ba pare, depuis démb ba léegi nga nekk ci loxo police yi, lan moo ci nekk ci PV bi? Loolu bëgg nañ koo xam. Foofu la ci problème bi toll. Mais en tout cas moom bàyyi nañ ko. Ah, mi ngi ànd nag ak ambassadeur, ambassade bi ñim yabaloon dem ci avocat bi pour moom it mu déglu ko. Ñi ngi xaar nag situation bi. Mais daal liñ mën a jàngee ci lii yëpp mooy sénégalais yi nekk fii Ankara àttanatu leen, parce que problème yi bëri na. Kon il faut que état bi tamit réagir. Réagir bi muy réagir mooy il faut sénégalais yi nekk fii am consul. Istanbul mënatu la ñàkk consul, parce que problème yi fii la ne. Ankara, Istanbul da ngay def 7 heures de temps wala 6 heures de temps. Kon ñoom nekkatul ñoo mën a régler problème mu sénégalais yi. Ñu koy ñaan président Macky Sall ak ministre am ñu dimbale sénégalais yi Istanbul, ñu ubbil ñu consul boo xam ne dina dimbale sénégalais yi taxawu, parce que problème yi fii la nekk. Naar yi jàpp nañ leen, ñoom lañ njëkk a jàpp. Période bi ñuy ñëwee rek ñu xool certificat médical bi rek, automatiquement la commissaire bi ordonné pour ñu dem jàpp leen. Ñoom ci saa si lañ leen jàpp. Li ci des nag ñu ngi koy suivre, mooy que ne comme Ankara sori nañu te Istanbul fa la affaire bi nekk, ak li ma wax nii léegi, li ñu gëmoon mooy tey buñ seetaanoon kii mën nañ ko yóbbu Sénégal, parce que centre biñ ko yóbbu centre boo xam ne la ay jigéen ñoo fay ne Silivri, te li ci ëpp jigéen ñi ñuy déporté lañu, ñi ñuy delloowaat seen dëkk lañ fay tëj.
Dégg nga Aba, bon, démb na xaw ma bëgg dem, gis naa ministère affaires étrangères def na ci benn communiqué di wax ni dinañ ko suivre de très près.
Bien ça, c'est bien.
Waaw, mën nañ ko suivre.
Non, mais taxaw bu mat sëkk la laaj.
Waaw.
Buñ ci deful fulla ak fayda, xale bu jigéen bi dina ñibbisiwaat Sénégal ak naqaru xolom. Gisoo fa ñu njëkk a orienté problème bi. Mooy ba muy ñëw Turquie jàng ko fi indi woon. Donc amul droit liggéey parce que amul permis de travail.
Dañ ko culpabiliser.
Waa ñoom délit boobu lañ ko njëkk a jàppee pour commencer. Pour autant nag, képp koo xamante ne yaa ngi cim réew la la fa yóbbu yam ca. Mooy tax bu ñu la tooñee nga neex a défendre. Ça c'est un. Deuxièmement mooy Wóoruma nag, man maîtriser wu ma législation bu Turquie. Mais ndax ni viol mel fii ci réew mi, noonu la mel ci réew mooma? Ndax ni viol mel fii ci Sénégal, nga xamante ne
Su fekkee du noonu la fa mel tamit, ndur na ko de, parce que bi ñu demee plainte rek, dañoo dem indi ñaari gars yi daal
Voilà.
Téye leen.
Donc loolu nag, lii tax seen xelu sénégalais di ci dal mooy ñi ko séq di ci wax nit ñi, comme affaire diplomatie da cee dugg, yeneen ak yeneen dugg ci, ñuy wax nit ñi fii fi toll. Mais xale bu jigéen bii, nañu ko taxaw. Gis nga, dofuñu de. Ñoom ba ñuy am li tax ñu am fitu mën a yegg ci kawam, parce que xam nañu ne xale bu jigéen bi la ko indi foofa situation irrégulière la. Maanaam waxuma dem jàngi de, mais la muy dem di liggéey, amu ci droit. Ci xeet yooyu la ñuy profité di def seeni ñaawteef. Moo tax man la il faut que kilifa yi réew mi wane ci taxaw fulla ak fayda gu mat sëkk. Lu ko mooy dina ñibbisi fii ak naqaru xolam.
Te aussi Ndiaye, li nga wax dëgg la, mais aussi ñu bàyyi xel ne Turquie, xam nga Istanbul ak Ankara dafa sori. Waa ji mi ngay wax, Sénégalais ñu ci bëri ñu ngi concentré wu Istanbul, ambassade mi ngi nekk Ankara. Su problème amee, balaa muy réagir diggante bi dafay yàgg. Donc mun na am na yoo xam ne sax da koy rëcc. Fii ñuy wax ni am na Sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci prison Turquie ci ay problème mu ramasse ak ay problème mu këyit ak yu kenn xamul ci détails yu demee noonu. Donc il faut gars yi gën a farlu ci par rapport ak ñoom.
Léegi yow Yow léegi ban problème nga bëgg? Da ngaa bëgg Sénégalais yi nekk Istanbul ñu pousse dem Ankara wala ambassade bi ñu indi
Non, ñu am fa consul Istanbul. Parce que en fait fa la Sénégalais gën a ëppee. Te problème yi fa lay gën a bare aussi.
Ah, nañ ko taxawu de.
Moo nekk fii ci Maroc gii, bëkk dem jàpp nañu Sénégal, condamné ko 7 ans xaw ma 10 ans ci ay problème mu tamit teg gaal ci ndox. Kooku dem dénoncé benn Sénégal boo xam médecin la buy liggéey liggéeyam, yoonam nekkul ci ay mbirum gaal. Comme Maroc dañoo ñoom tamit affaire clandestin yooyu dañ ciy xaw a sévère, mu dem boole kooku ne ci la bokk. Kooku tam condamné nañ ko 7 ans ci kaso bi.
Mais parce que ndegam suñu réewum bopp la ñuy nekk, ñu naan ñu dee leen moytu, rawatina réewum jàmbur.
La de.
Réewum jàmbur ak loi ya fa am, culture ba fa am, nañuy doxee. Boo fa demee moytu rek moo la ci mën a muccal. Bala ñuy sori, ah, hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñi nga xamante ne ji ñoo blessé ci accident bi am boori Sàkkal, fa lañ leen yóbbu. Je pense nee nañ ils sont au nombre de 25. Dañuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci zone boobu noonu te mën a maye deret, nga dem hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, maye deret, ndax soxla nañ ko jamono ji pour sauver blessé yi.
Balaa 13 heures de nga gis lu li gis nga nag Njaay, lii nii bokk na ci li nga xam ni mooy tax suñu réew mi gën a stable. Maanaam dañuy bëgg dimbalante. Balaa 13 heures nga gis hôpital ba fees dell.
Lii mooy patriotisme dëgg.
Macha Allah et macha Allah, lii moom yàlla na fi accident yi, yàlla bu mu fi amati accident yi. Mais lii nii moom, sénégalais yi ni ñu saxoo ci ku soxla ndimbal ñu dem taxawu la. Dégg nga accident bi mu amee, ni sapeur pompier ñëwee taxaw taxaw vraiment.
Xam nga beneen jàngat Xam nga beneen jàngat boo ci mën a am, mooy sunu borom santul kenn muy xeeb kenn.
Yàlla aar rek quoi.
Waaw.
Yaakaar nga ne tey nit dana tëdd hôpital, ñu ñëw di ko defal deret, muy laaj ndax kii géwél la wala tëgg la ba giir?
Ñeeño la.
Waxal Ndiaye.
Ay la ñuy xool.
Yaakaar ne nit ci blessé yii tey tal nañu tëdd hôpital, ñu ñëw di leen defal ay poche de sang, ñuy laaj ndax kii géer la wala géwél la wala tëgg la wala lu mu doon. Moo tax suñu borom xeebloowul kenn kenn.
Te Ndiaye, fi àdduna bi fi mu toll nii ngay xëy di gis yi di xew di xew yu bari yu ñu amoon, maam ñun dañoo war a changer suñuy mentalité carrément.
Mais Yàlla dafa noppalu.
yu bari yu doon am. Wallaahi.
Dañ ci war a jàng lu.
Wallaahi.
Assemblée nationale bii, am na fay député yoo xam ne ba ñu leen bind ci liste ba sax, ñoom jàpp ñu woon ne nañ doon député, ay suppléant. Xoolal ni suñu borom wëlbatee carte gi. Maanaam remplir page rek lañ leen ca binde woon. Remplir liste.
Ay figurant quoi.
Voilà lañ leen ca binde woon. Tey ñoom ñoo dégg honorable.
Yaay ci honorable yi, am na ci ñoo xam ne dañuy def ay faute ba man ma tiit. Xam nga man ba ne ba tiit ci ay faute nit. Am na ay député yu def faute ba man ma tiit.
Mais am nañu ci booleeg maa tey quand
Xam nga Abba bu demee ba tiit ci kuy def faute nga xam ni.
Am na ñoo xam ne li ñuy def nag ñoo ko tey quand même. Am na ñoo xam ne li ñuy def assemblée moom ñoo ko tey quoi.
Am na ay honorable yoo xam ne dañuy def ay faute ba ma tiit. Man Abba bu ma demee ba tiit ci ay faute, hélas.
Faute français mooy tukki àdduna.
Laa ilaa.
Fu ñu jëm feneen boy?
Ndiaye. Aba. Xeetu triant gi aussi mi ngi ci réew mi de. Ndiaye, ndaw si daa dem hôpital di ñibbi, am ku ko woo téléphone ne ko: "Yow la diw?" Mun ko: "Waaw." Mun ko: "Sa doom diw dafa def accident léegi." Moom am na doom mu tudd noonu. Ñu ko waaj laaj noonu lu tudd. Mun ko: "Sa doom dafa def accident bu metti léegi, mi ngi CTO urgence." Parce que benn waay waaj na ko, mooy médecin bi.
Ne ko effectivement mi ngi fi, ñu indi nangam ak nangam, dafa sonn, jox ko xale bi. Xale bi sewal baat naan ko: "Yaay, dimbale ma, lu ñu laaj ko jox leen ko." Mère bi daw këram, woote, ñëpp ñëw, mère bi yuuxu, daanu kërëng kërëng, ndek la xale baa nga école. Benn waaye moo ne fàqe ca lang nga ñëw woote seen école, woo professeur, ñun ko xale baa ngi ne ñëw.
Mais ba jotu ñoo joxe dërëm.
Jot laa dañ ko xaas, mais jotul yónnee. Balaa muy yónnee ca la waajee woote. Mais seen bu garaaw boo xamante ne.